Kon nag nu ngi gërëm sunu mbokk bopp mi Doudou Gueye tabarkalla, di gërëm waa section bi yëpp, di gërëm itam kilifa yi ci dëkk bi yëpp, kenn ku ne ci sa tur ak ci sa sant, mag ñi, ndaw ñi, góor ñi, jigéen ñi, tabarkalla ilimaan yi ñëpp ñu ngi leen di nuyu, muqaddam yeeg ñi fi ñëwal kilifa diine yëpp. Yal na nu Yàlla boole defal jàmm, yal na nu Yàlla boole taxaw, yal na Yàlla def ko jataay yiw, yal na nu ci Yàlla defal li nu bëgg. Ba mel na itamit sunu wóllëre di rakk di kilifa muy Ousmane Seck mi ngi fi toog, nu bokk ak moom lépp, wàllu daaraak, wàllu waxtaan ak wàllu liggéey ak yépp, Yàlla ñu nu ko booleeg moom, te mu boole ca nag sago, te sago lu am solo la, boole ci it gëm li mu nekk ci wàllu daara, gëm li mu nekk ci wàllu liggéeyal réew mi. Loolu yépp ngir Yàlla ak dëggal baatu kilifa bi nga xam ni mooy président de la République di Abdou Diouf ci boppam, di sunu wëllëre, di sunu mbokk, di sunu waxandoo, di sunu collaborateur ci boor yépp nag, fa tabarakallahu. Et ñu ngi leen di gërëm ci bëccëgu tey bi, ndax tey ku fi ñëw rek jógal njaboot ya tàng ñëw. Ñu ngi itam gërëm ñi nekk ci dëkk bi, suñu préfet, suñu commissaire ak suñu chef gendarmerie, suñu mbokki agent yi fi nekk ak suñu mbokki gendarme yi fi nekk ak ñépp, ñu ngi leen di gërëm. Ñu ngi gërëm suñu bàyyi bopp bi Alaaji Masamba Sall di lépp ci nun. Nu ngi gërëm it suñu mag yi fi nekk, Alioune Mbaye Fall tabarkalla, ak kilifa yépp daal. Ku nu tuddul it xam nga ni tudd nanu la. Waaw, nu ngi ñaanal ñépp, yal na Yàlla defal leen tawfiq, defal nu ko tawfiq ci liggéey, tawfiq ci xalaat ak tawfiq ci tëralin. Loolu rek mooy li am solo. Bu tawfiq amee lépp yomb. Comme Yàlla amee tawfiq nag, yal na nu ko defal. Loolu rek moo am solo. Waaw, kenn nag mënul wóolu Yàlla wóoloo dikku ko, mënul nekk. E moo nu fi dajale nag, tabarkalla, dajale ni fi. Ah, xam naa ku miin li Dudu Gueye wax, nun mësunoo deñ di boole diine ak politique, mësunoo deñ di ko def. Kenn taxul nu di ko def nag lu dul daara ji, ndax daara ji dañu cee jàng politique, jàng ci diine. Waaw, daara la joo xam ni tabarkalla tabarkalla Sénégal la ko Yàlla jagleel. Soo demee ci kër yu mag yi moo fa nekk, nga ñëw fii ci Tiwaawan moo fi nekk, ñépp a ko bokk. Ba tax na yal na Yàlla yokk leeru daara. Waaw, ëpp naa xeeb, ku nekk ak la nga am. Ba tax na waxtaanu tey wi dafa jëm ci lu noo tudde bokk ak bokkoo. Boo ne bokk muy principe, nga ni bokkoo muy action. Waaw, ndax principe kese kese amul njëriñ, bu àndul ak action amul benn njëriñ. Action kese kese bu principe lalul amul njëriñ. Waaw, moo taxit fokk ñaar yépp ànd, te it fokk it nu di ko waxtaane. Doonte sax benn hakim dafa dem ca Misra, ànd ak doomam di xool al ahram, li ngeen di tudde ay pyramide, di xool ñi ko tabax nu ñu def ba tabax ko.
Ci jamono bu nga xam ni machine bu nit mën a am pour tabaxe ko amul. Mu ni baay bi nu ñu def ba tabax ko. Baay bi ni ko daaw ñu déglu discours, looloo tax. Ni ko ndax daaw ñu déglu discours, liggéey rek. Moom la wolof di léeb ni wax jompul mbuus. Waaw, wax jompul mbuus. Ami mbuus mi rek tiim ko di wax, du faj soxla de. Wante nag dafa am lu xew, mooy bi yëf yi doxee ba ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dafa boole ñaari xaqiqa yépp jox ko, jox ko wax, jox ko jëf. Moo ko moom. Bu waxee ñépp daan, bu jëfee ñépp daan. Kooku yonent bee ko moom. Waaw, ndax ci moom la Yàlla ñorale wax, te wax bu ñoree jëriñ. Waaw, wax bu ñoree rek jëriñ. Waaw, ba tax na laqad manna allahu ala almuminina ja id baasa fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayati. Waaw, yonent bi bu àddoo ñëpp bég, bu jëfee ñëpp bég, ndax Yàlla fasul yéene desalal ko dara, falal na ko wax, falal ko jëf. Moo tax alquran di xas, alquran di xas góor gu yaroo ci taatu jigéen ñi ba mënula tontu baat bu dëgër. Waaw, alquran xas na ko. Waaw, dafa bëgg góor na mu mel ca tool ya, bu xuloo ñëwee mu mel noonu. Waaw, moo ca tane. Waaw waaw, waaye ñuy xuloog yow ngay mattu di wiccax sa baaraam rek, kooku taxul mu sotti. Waaw, amoon nañu mbokk taalibe bu ñu wax Amat Ba, dafa dem ba ca gaar ba, gaaru Tiwaawan, benn waay bu forox mbéj ko, saaga ko ndey, ba waaxoo ca nag. Waaw, waaxoo ca ba ca kër ga di yëngal bopp bi rek. Ma ni ko lu xew? Mu ni ma kii de li mu wax garaaw na lool. Ma ni ko aha, moo lan la? Mu ni ma dafa mel ni de loxoom. Ma ni ko mu ni dal na sama lex bu metti. Ma ni ko kooku ci wolof mbéj la tudd. Waaw, ma ni ko daf la mbéj. Mu ni ma mel na ni tudd na jigéen ji. Ma ni ko ah, kooku nag jar na xare. Waaw. Waaw, moo tax alquran nanguwul ku mënula xuloo, waaye xuloo bu rafet nag la bëgg. Waaw, xuloo bu jaar yoon, xuloo mantiq moom la bëgg. Waaw, xuloo bi mu bañ mooy may wax ngay wax, kenn du déglu sa morom, bëggu ko. Ba tax na yonent bi boole na yépp, ndax kaddu dana jëriñ jëf, kaddu dana jëriñ jëf. Masalu kalimatin tayiba ka shajaratin tayiba asluha thabit wa faruha fi sama. Ba moo tax daal yonent bi sax junj na ko, junj na, nee na inna min ash-shi'ri la xikma, wax na itam inna min al-bayaani la sixra. Yooyu yëpp pour wone ni jamono noppi jeex na, jamono wax ak jëf moo falu.
Fexeel ba loo wax ñu dégg ko, loo jëf ñu nangu ko. Waaw, moo am. Moo tax maa ngi koy wax bërki démb, mag ñi, xam nga dafa am ñu ni mag ñi daal sonne wuñu woon xam mbindin. Waaw, waaye fekk na dañu ko talul woon. Maanaam ni xale yi binde tey pour ñu fonk la ni yaa bind lii rëy na nangam nangam, mag ñi taluñu ko woon, waaye bind nañu nag lu am njëriñ. Waaw, bind nañu lu am njëriñ, waaye ñun ni ñu ko tale ñoom taluñu ñu ko woon, dañ doon jëkkanteeg jamono. Te kuy jëkkanteeg jamono nag sa mbind doo ca def yenn waxtu yi parce que doo ko tal. Waaw, moom la Qaadi ma Jaxate kal daan wax ni woy bu ragale Yàlla du rafet. Waaw, woy bu ragale Yàlla piir du rafet. Waaw, ndax fen du ca ne, te fenay rafetal woy. Waaw, woy bu ragalee Yàlla rek du rafet. Waaw, ndax fen du ca ne, te fenay rafetal woy. Waaw, te it kenn xeebu leen ca mag ñi. Dama ngi jàng ci benn journal Boubacar Obey Diop demoon seeti buur bële ca Maroc, ñu di ko wax Hassan II, di ko laaj ni journaliste di laaje. Waaye ci biir laaj ba Hassan II wax ko ni ko waa Sénégal daañu faral di juum defe ne xam-xamu Serigne Touba wala xam-xamu Haj Malick mi ngi jóge Maroc. Njuumte la, ñoom ñoo jàngal waa Maroc, waaye waa Maroc jàngalu leen. Waaw, te dëgg la, parce que l'islam a ngi ñëw ci Sénégal ci alqarnu thalith, ci troisième siècle la fi ñëw, te jaarul Mauritanie, jaarul Maroc, ma nga jaar Ghana. Waaw, kon nag junni at ak nangam l'islam am na ko ci Sénégal. Waaw, am na ko fi bi yonent bi woote wuy jéegul boromam, am na mag ñu nekk fii ci Dagana, dara du woon seen métier lu dul sopp dajeek moom. Pour wax la ni yëf yi du tey. Waaw, mbir, waaw, ci lu wér nag. Waaw, waaw, mbir nag bu yàggee ci réew noonu du fa gan. Waaw, l'islam du gan ci Sénégal. Waaw, du gan ci Sénégal, yàgg na fi de. Wallaay ndeysaan, mag ñi di jëkkante rek, di jëkkante rek, di jëkkante rek, bëgg balaa seen sët yee ñëw baat bu nekk ci alquran ñu firi ko ci wolof, bëgg balaa seen sët yee ñëw baat bu nekk ci shuara u sitt ñu firi ko ci wolof, bëgg balaa mag ñee, balaa sët yee ñëw baat bu nekk ci maqamatul xariri yi ñu firi ko ci wolof. Moo tax mbindin ma woyof na waaye diis na. Waaw, waaw. Ba tax na nag sant leen rekk ci wat. Bu ko defee ñun ñaam jotam nag, baye boo rek nu la neex binde, ndax yow da ngay bind pour séduire, ñoom dañu doon bind pour instruire, du benn. Waaw, ndax kiy bind pour instruire ak kiy bind pour séduire du benn. Waaw, Taa yal na leen Yàlla fay yiw wu bare bare te ñëpp bokk ci. Moo waral daje bi, seen ñaan la, seen liggéey la, tabarkalla tabarkalla. Te ku ñu ni it yaay def waxtaan wi, fekk na ci biir mbooloo mi ku la gën a dégg li ngay waxtaane mi ngi fi. Waaye ay jullit bu ñu wootee ñëpp wuy ji, waaye ci biir mbooloo mi nag ku la gën a dégg li ngay wax mi ngi fi. Ndax rubba xaamili fiqhin xayru faqih. Waaw, bare na ku ni dégg maa dégg te déggoo dara. Waaw, bare na ku ni maa dégg te déggoo dara, ña toog rek di la déglu ñoo dégg. Waaw, waaye déggoo dara. Te it soo gisee mag ñi dinu faral di critiquer, méthode la, méthode la ci l'islam, ndexee bu ñu ñi fi ne. Méthode la ci l'islam, nga fekk ki nga xam ni sax wóor na la ni góorgóorlu na, nga ne ko defoo dara. Waaw, ndax mu takkuwaat. Waaye fekk na yow ci sa biir xol, xol baa ngay nux nuxi ngir xam nga ni doom bii de wala sët bii de wala jarbaat bii de du yaafus. Waaw, waaye danga ko koy nëbb. Waaw, danga ko koy nëbb nag, mag ña mel noonu. Waaw, waaye dégg naa xale ba dafa dugg ca géttu baay ba ca guddi di ratt, ratt bu am solo. Waaw, ratt xubeet. Waaw, baay bi jóg ni mo ana kuy xubbi. Waaw, mu ne ko mën a baay, mu ne ko yaa fi ciisa. Waaw, walaay ndeysaan, walaay ndeysaan. Waaw, mag ñee mel noonu. Moo tax am na fu ko al imaam al Ghazali waxe, gazaltu lakum gazlan raqiqan walam ajid li gazliya nasajan fa kasartu mixzali. Waaw, mu jeex takk. Maanaam ëccal naa leen ëcc bu sew, gisuma ràbbkat ma damm sama ëccu. Waaye fekk na du noonu, xam na ni ñi mu yar ñu ko dab dabala ngi ci, xam na ko. Waaye nag méthode la ci ñoom. Waaw, Cheikh El Hadj Malick bind na ko ci loxo boppam. Waaw, mbindam dafa yaru, mbindam dafa yaru ba niru ko. Mi ngi ko bind ci benn carnet ci loxo boppam, xasaltu lakum xaslan raqiqan. Waaw, bind bu yaru. Xamuloo ne am na ñuy yaru ba seen yar di jeexital ci tabia bi. Am na ñoo xam ni bu ñu génnee léegi ci mbedd mi di dox soxla, dafay mel ni jamono dañ ko ni taxawal, yow jamono taxawal ba mu doxi soxlaam ba ñëw ko. Seen cër àgg na ci jamono taxawal, ba defee jamono taxaw ak ay soxlaam yépp, na nit ñi dootul mën a dem. Am na koo xam ne buñ ko séenee ci mbedd mi rek ku ne taxaw. Waaw, di ko xool mel ni mësuñu ko gis, mel ni xamuñu ko ndeysaan. Jigéen ñiy làqu ci koñ yi di ko yër te bis bu ne ñu gis ko. Waaw, waaye mu mel ni gan la. Xale yu tuuti yi di ko dogale. Góor gi daan na wax ne nañu leen bàyyi, bu leen kenn gëddati. Waaw, bu leen kenn gëddati. Waaw, ñu ne dox leen, dox leen, mu ni ëpp na wax.
Bu leen kenn gëddati, ndax du ku jóg ñu dogale la. Waaw, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Waaw waaw waaw, tabarkalla tabarkalla, wallaay loolu baax na, tabarkalla, wallaay ndeysaan. Sëriñ Abdou Mbakke, waaw kay, tabarakallahu, yal na Yàlla fay leen yiw, yal na leen yàgg a war, tabarkalla tabarkalla. Wallaay ñu jàng fatiha, tabarkalla. Waaw kay Mbàkke, nuyul leen ñu waa kër ga bu baax a baax, na Yàlla fay leen yiw. E te loolu mooy li nga dégg mag ñi fi nekkoon naan wolof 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 wolof, bañ wolof taxul, dañu bëgg mu gën a taxaw, ndax nit ñaari ko seq, qualité ak défaut. Suñu la yónnee ci aw xeet nag, da nga leen di nëbb seen qualité, tudd leen seen défaut. Méthode yi la bokk. Waaw, dal na yonent bi ci arab yi, xam na ni arab yi ñu bare qualité lañu, wante mësul tudd seen qualité mukk, seen défaut rek lay tudd. Wa baada sabbin wa tadlilin wa tasfihatin axfaw lahu kulla ma axfawhu min idami. Waaw, boo amee njaboot da nga nëbb seen qualité, tudd leen seen défaut, ndax qualité défaut rek di noonam. Waaw, ba tax na ñu yeewu lañu tabarkal, Yàlla leen yee. Te it su dee réew lahazaat yi bare, kii làkk wolof, kii làkk tukulóor, kii làkk pël, kii làkk bambara, kii làkk soose, kii làkk xaasonxe, kii làkk yépp, mag ñi xàmme nañu làkk bu nekk làkk boobu ban personnalité lay jur. Ñu ngi ci yeew. Waaw, ñun ñi sax am na lu nu ci jàngal, nga xam ni bu nee diw xeet sàngam la, yaa ngi ko war a jaar barab sàngam, boo ko defu rek ngeen xare. Waaw, seetal loolu. Diw moom nag làkk sàngam lay làkk, moom it am na foo ko war a jaar, boo ko fa jaarul rek ngeen xare. Loola taxoon mag ñi di am daara te daara jutu tas. Waaw, ndax lahajaat ya fa daje yépp bu ci ne xam nañu personnalité ban lay amal. Waaw, mi ngi am solo. Ndax it boo jotagul dëgg foog nga muus, boo jotagul dëgg foog nga muus. Waaw, boo jotagul dëgg foog nga muus. Ki jot dëgg teral na. Waaw, ki jot dëgg teral na. Wata Cerno am pàtte ba ne bàyyam daan na ko wax ni ko dencal sa xalaat, bàyyi ma ci sama xalaat, yaa ngeeg sa dëgg, Maa ngeeg sama dëgg, dëgg ngi fi. Waaw, waaw. Dëgg ñetteel nag moo ñetteel, moom mu di ko wut, baay ji di ko wut. Waaw, waaw, waaw. Fekk jotagoo ko nag ngay muus ndax doo noppalu. Bés boo ko jotee nag carang. Waaw, waaw. Mu ne ko yaag sa dëgg, maag sama dëgg ak dëgg. Waaw. Yaag sa dëgg, maag sama dëgg ak dëgg. Waaw. Sama dëgg mën na maa tàggu, sa dëgg mën na laa tàggu, waaye dëgg du la tàggu, du ma tàggu. Waaw, waaw. Mag ña xam nañu ko ba mu ëpp. Kenn ku nekk ak samay. Day dégg naa ci Serigne Aline Gueye, nee na ma fil kutubil fiqhiyati illa al xusumaat. Waaw, gi Cheikh daan wax sama turandoo. Nee na na ko Cheikh doxale ca Maroc. Nee na Cheikh El Hadj Malick doxale wu ko noonu ci Sénégal, ndax bokkul. Ndax Cheikh dafa xëy rek ni téere fiq xuloo rekk ci nekk, waaye xam-xam nekku ci. Bu doon keneen ñu rendi ko. Waaw. Nee na téere fiq xuloo rekk ci nekk, waaye xam-xam nekku ci. Waaye Cheikh El Hadj Malick nag nangu na ko, yéem na ko, waaye sañu ko doxal fii ci Sénégal ngir wattu ñaari yëf. Bu jëkk bi moo di ñi fi yenu woon xam-xam barewuñu, te foo xam ne ña fa yenu xam-xam barewuñu, jéem leen a dajale ñu nekk benn moo gën a mucc nga wax leen lu garaaw yi nii. Ndax lu garaaw la, te it mu dégg ni fiq, xam-xamu fiq ngir ñépp ak mag ñépp daje nañ ci ni kenn mënu koo dégg te jànguloo usul. Xanaa kon dootul benn xam-xam, ñaari xam-xam la. Mag ñépp ak ngir yépp daje nañu ni kenn mënula dégg usul te jànguloo bayaan. Xanaa ñetti xam-xam taxaw na. Ngir yépp ak mag ñépp d'accord nañ ci ni kenn mënula dégg bayaan te jànguloo naxwu. Xanaa ñeenti xam-xam taxaw na. Ngir yépp ak mag ñépp daje nañu ni kenn mënul jàng naxwu te daaneelu luxa. Xanaa xam-xam yi jeex na ba. Loola taxoon muy xaar. Waaw. Loola taxoon muy xaar. Waaw. Kenn amul déggam, kenn mësu ko gis. Muy xaar rek bañ a gaawantu. Ndax it Cheikh jamonoom révolte taxoon mu wax ko. Booba Maroc àgg na fu nga xam ni daara ju ne noonu daara ja ca des. Kii ni sama sëriñ la dàq jàng, kële ni sama sëriñ la dàq jàng, ñu indi masala yi, sama sëriñ nangam la ci dégg, déedéet du dëgg, dégguloo ko, di ca werante bay werante lu amul njariñ. Ndax di werante xorondom wa daje woon ak Suleymaan, ndax góor la am jigéen la. Waaw, ca la am jot.